Allah, dund naa ko ci, macha Allah. Kon Ndiaye Arame Niang, su ma doon jox tey nga joxe sa numéro pour ñi nga xamante ne ñi ngi lay seetaan te bëgg a déggante ki nga xam ne moo di Ndiaye Arame Niang.
Waaw Baye Dame, sama numéro mooy 76 613 78 74, 76 613 78 74. Waaw, 77 664 28 67, 77 664 28 67.
Macha Allah.
Boo duggee tamit si page YouTube, boo bindee Lamsar Armignon, incha Allah rabbi di nga fa fekk samay contact, di nga fa fekk tamit yoo xam ne si ne yu mucc ayib la daal.
Incha Allah.
Waaw, même Facebook bi noonu, Instagram bi noonu, fépp daal ña ngi fay yaatal daal.
Incha Allah taala. Comme daal, comme ni mu ko waxee rek, gone ak ndaamaatu gi nee na fu ne ma nga fay yaatal. Incha Allah taala, yéen ñi nga xamante yéen a bëgg a déggante moom, comme ni mu ko doon waxee rek, numéro bi mu joxe ngeen woo ko ci, wala numéro bi daw suñu suuf écran, boo ci déggante ki nga xamante moom moo di Ndiaye Arame Niang, dina la ko defal. Li ma leen waxoon léegi nag, mi ngi fi nga xamante boo taxawee kër corniche sëñ bi ak foo mën di jóge ci adduna bi, ah, fi ba réew ma bitim réew, foo mën di jóge rek, boo dikkee fi nga xamante moo di Touba, da ngay laajte corniche Serigne Modou Bousso Dieng, benn la fi ca Ndaamaatu. Boo dikkee ci corniche bi rek, boo fi taxawee, boo ne étage ba laa jëm, dina la ko joxoñ bu soobee Yàlla. Boo dikkee di nga fekk ki nga xamante moo di Ndiaye Arame Niang ak ndaw yi nga xamante ñoom la àndal liggéey bi, muy ay xale yu baax, ay xale yu set, xale yu civilisé, xale yoo xam ne xale yu am jom lañ ci liggéey bi. Ndax bi ñu leen gisee bi ma dikkee ba te maa leen gis ñuy liggéey, bëgg liñ bëgg la, jàpp ci Yàlla rek tax. Kon Ndiaye Arame Niang, su ma doon jox tey nga santaate ay kàddu kii rek ñi nga xam ñoom ñoo jàpp ci yëf yi.
Waaw Baye Dame, tey nag su may sant moom, wax dëgg Yàlla, damay sant comme ni ma ko waxee woon sànq rek. Ma santee ñi nga xam ne si ne ñoom ñoo fi nekk ak man, mii metti ñuy muñ, parfois dañuy xëy ba ngoon jot sax duñ liggéey dara, ñun nekk ak man ba jant bi so. Maa ngi leen di sant ku si mel ne Serigne Fall, Serigne Fallou mais ñaa ngi ko Diop Armignon.
Diop Armignon.
Waaw, Baye Bass, Ada Mbodj, ba si Sëñ Fallou mi Mbodj. Waaw, ñoom ñoo fi xëy si tey, mais am na ñeneen ñoo xam ne si ne tamit tey jot ñoo xëy si quoi. Waaw, may santaat ñëpp rek, di sant Baye Dame mi, Baye Dame mu Serigne Saliou bu baax, di wax ne borom xol jamaa bi bàcc Sëñ Fallou, comme ni koy gars yi waxee, di wax ne kontaan nañ si yow trop. Waaw, ndaxte bu la neexoon doo perdre sa temps, xam nga, da nga jékki-jékki ñëw sama place nii, xam nga, defal ñu lu rëy bàcc Sëñ Fallou, ñu si kontaan bu baax a baax a baax, waaw.
Ndeysaan, jërëjëf, sant nañ bu baax a baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, man yaakaar naa ñu bëree bëri buñ ma xamee Touba Ndama, dama koy faral di wax, muy li ma daan faral di njëkk di wax ba tey loolu laay wax, muy ñetti doomi penn naar. Yàlla dogal ma bëgg leen loolu te Yàlla tax, muy àlla luum, ki nga xamante moo di àlla, ak ki nga xamante moo di Baye Serigne Sène, ak ki nga xamante moo di moom mi, muy ñetti doomi penn naar yi xam boobu leen xamee ba tey, yaakaar naa yàgg na ba tey seenam ànd day gën a rafet nag. Ñoom ñëpp tey koo ci gis rek day mel ne da ngaa gis ka ca des, boo gisee soxna si kii day mel ne ka ca des nga gis. Man moo tax ma bëgg leen, te nag yaakaar naa yombut li ma koy wax, muy diw dama leen a bëgg, man yombut ci li ma koy wax, parce que man moom li may dara li may wax rek dara fere ñeentu ma dara fere suma bët, mais ñoom dama leen a bëgg, barke Sëñ Tuubaa, ndax éducation bi naam ak caractère gi ak tamit.